Bi café bi.
Ah, bés bi kenn mënu ko cof.
Yaay noos.
Dafa waar.
Waaw, kenn naka bu lépp jàmm taw bi.
Dañu bàyyi góor gi mu dem waaw, kenn mu dem ñu dugg ci biir mooy waa jàmmal
Grand grand, ñi nga doon xaar ñëw nañ.
Ousmane moo ci
Ana lébu, lébu, ana lébu.
Le grand, ñu ngi lay ziar bu baax. Maa lay ziar. Waaw, sant Walaay.
Doomu yaay buur. Mu ngi rafet de.
Ana Balla Gaye?
Waaw, mi ngi ñëw.
Borom ngénte bi.
Waaw.
Mi ngi ñëw.
Mooy borom ngénte.
Waaw, mooy borom ngénte bi.
Moom ku ne xam na ni mooy Fadam, Fadam mooy moom.
Waaw, walaay.
Tey moom fii ku mënta leble ku ne war a mën a fay bor. Fii képp ku lu làmb rek war ngaa mën a teew. Boo teewul rek jàpp naa ne am nga gàllankoor, ndax kii ñëpp la war, ñëpp a ko war a ñëwal. Sunu xarit la, sunu frère la, mu nekk nit ku baax. Ñu gis tamit ñi seq ak moom teraanga yëpp wàll na, ndax olof nee na ku nu fay nga mer la nga leb la baaxul.
Déedéet.
Bi ci njëkk mooy Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni. Ku ne xam na ko Fadam, mu jëf ak moom teraanga ju rëy ji, ñun ñëpp la ko defal. Buuse sama doomu ndey, sama xarit, jëf ak moom teraanga joo xamante ni ñun ñëpp la ko defal. Kenn ku nekk ñëw wane sa doole ak sa yéene ci bisu Fadam, ndax Fadam nit ku baax la, di taalibu Sidi Aboubacar. Yal na ko Yàlla may jàmm. Ñëpp a ngi ñëw tey.
Amath.
Ñëpp a ngi ñëw, ñëpp a ngi ñëw tey, ñëpp a ngi ñëw.
Kay jël li muy wax Moussa kii Bamba kay jël li muy wax.
Sunu xarit moo seer borom bergerie Patchoul, Alaaji sàppalee ma ko wanoon. Mu di ma mosal ba noppi di ma jox ñeex ay parfum yu baax.
Demba Ngor Demba Frik maa jigéen Samba Xoyaan.
Nee naa bés bi Santante la ak waxante lu baax.
War naa mën a nekk. Sa maam.
Maa ngi seen Baye Balla, le grand champion Eumeu Sène.
Samba Xoyaan bi ñëw na.
Moom it du kenn ci ñun.
Doomu yaay Papa Ngom.
Samba Xoyaan bi. Waaye maa ngi fi seen Le grand champion Sokh.
dinaa wax. Sama waajaag.
Waaye nag Baye Balla, maa ngi seen sama géer rek Mariam Diouf mu baax mi.
Ama seen.
Doomi Baye Général Diouf. Keroog ba waa ba bàyyam génne àdduna, maag moom a ànd keroog ba si xamul ndax ma fonk Mariam Diouf. Sama waajur wu jigéen dafa ne ci sukura, ma ñëw Abbas Ndaw jaaxle. Sama xel demul ci kenn. Ma dem kar téléphone ne ko Madul, mu naa ma ne ko wéet naa te jaaxle. Il faisait 2h13, mu taal ko ñëw ci saa si. Ma di ko xool bu yàgg ne ko Madul, soxna si.
Waaye comme lii bi dafa ñëwagul, man damaa gis ne da ngay signature contrat. Man li ma gis, damaa gis ni buur géwél lii day face to face. Kon ba tax na rek li waral kàddu yi sax li waral kàddu yi sax du lenn lu dul Asbekay dafa dugg si di sunu kilifa, di sunu papa, di sunu xarit. Waaw, nan ko dalal mu ñëw. Boo gisee kàddu yi du jub sax, mën naa ne imaam bi ñuy xaar te egseegul, ñu bëgg a sànni ay kàddu rek.
Mais grand, nomb naa la.
Mu nekk kàddu yoo xamante ni
Mais ci loo ne ay si jàmm.
Kàddu cant la ak kàddu ngërëm, ndax ku gis jotaay bii, suñuy bàyyi dong toog fi, te kenn ku nekk ni nga toogee boobu ba tey yëngu woo, buuse woo. Loolu nag li ko waral mooy ki xewle la muy Fadam. Ñu koy ñaanal Yàlla ganam gii Yàlla na dund te am ndey ak bàyyi. Waaye mën naa ni li fi buur géwal wax, li fi bàyyi Balla wax, man su ma ñëwaatee rek foofu laay jaar. Muy ay nit ñu baax ñu toog ci biir jotaay bi, ku mel ni Baye Ndiaye.
Mais genn ci moom bis bi nag.
Waaw, loolu dafa leer. Waaw buur, sëñ Mor, ñu ngi ziar bu baax. Naka taw bi? Yaa ngi ci kaw? Naka jàmm? Ñu ngi si jàmm, ñu ngi si jàmm. Waaw buur.
Nee na ma kër da nga foo.
Buur, lu waral loolu?
Xamante ne ñu bëri histoire rek. Non, man xam naa, mën naa ko maîtriser.
Buur.
Man xamante nañu.
Soo ko coful bis bi.
Ah, bés bi kenn mënu koo cof.
Ah, mais sëy.
Abu Sefa.
Abu Sefa. Waaw.
Noonu la.
Ci loolu de. Ah.
Naka taw bi
Mbër, ñu ngi nii rek.
Mbër. Mu lay tàllal loxo sax ba léegi gisoo. Gisuma ko. Waaw génn naka mu lépp jàmm taw bi kay.
Faram tegal tuuti.
Papa Demba